Malick noonu la woowee ay dagam, wax leen problème bi war a am. Dag ya noonu la ñu demee ca àll ba, la wër dëkk ba yépp, ñu teg fa ay fiir pour préparer dagi buur Nduruxlaan ngir mën leen a jàpp tëj leen ca kosa ba. Noonu la Yaadikoon delluwaatee ca jinne ja. Bi Yaadikoon àggee, daldi koy sant gërëm ko. Bi ko jinne ji nangoo bàyyi mu dem régler ay problème ba dikkaat. Jinne ji tam sant ko gërëm ko, ne ko ba nga demee bu la neexoon nga bañ a dikkaat. Yaa dikkoon ne ko góor laa te góor rekk lay doon. Noonu nag ñuy waxtaan, jinne ji di ko laaj 2 fan yooyu lan moo ci xew, ana lan la loon def, ñoom ñaar lan la ñuy waxante. Waaye lépp lum ko laaj, yaa dikkoon da ko ciy tontu. Bam des bi ko jinne ji waxee ne 70,000 at laa am, bëgg nga delloowaat ma xale. Loolu moom yaa dikkoon nettaliwu ko jinne ji ndax problème lay bañ. Waaye lépp lu ko jinne ji laaj te mu xewoon ca bis boobu, yaa dikkoon nettali na ko jinne ji. Bi ñu demee nag ba jant bi di soo, moo ngi commencé di lëndëm. Yaa dikkoon daldi ñëwaat ci biir doj bi, daldi waxtaan ak jinne ji ne ko jox ma soow mi nga xam ne moo des ci prix bi ngir ma mën a doxi mission bi ma bëgg a dox ci daqaar gi nga xam ne moo nekk ci dexu Ndaayaan. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, jinne ji tàllal ay loxoom, daldi jat ay baatam, benn këll daldi tege ci loxoom. Jinne ji jël këll bi daldi koy jox yaa dikkoon, jàkkaarloo ak porte bu mag bi, jataat ay jatam, buntu ba daldi ibbeeku. Mu ne yaa dikkoon man nga dem ci soow mi nga tànq lu la doy, nga def ci lang ca bëgg a def. Noonu la yaa dikkoon duggee ca buntu ba, dem ca dexum soow ma, tànq ci soow mi ba këll gi fees. Mu génnaat daldi wax jinne ji lii ma tànq doy na. Jinne ji jataat ay jatam, portu ba daldi tëju. Noonu yaa dikkoon dal ne ko maa ngi dem léegi, waaye tam maa ngi ñëwaat léegi. Daldi gëmmu ay bëtam, xalaat ci am xelam ngir mu yóbbu ko daqaar gi nga xam ne moo nekk ca dexu Ndaayaan. Bi yaa dikkoon xippee, daldi gis boppam ci garabu daqaar gi. Yaa dikkoon daldi jël soow mi teg ko ci taatu garab gi, daldi dox lu sore sori ci biir àll bi. Ndax boobu yaa dikkoon wóolu na boppam, xam na ne am na pouvoir boo xam ne saa bu gisee rab bi lu mu gaaw gaaw moo koy gën a gaaw, mën na koo fekk ca garab ga daldi koy jàpp. Ba tax na mu dem ba sori ci àll bi ngir rabu àll bi saa bu wàccee mu bañ koo gis. Noonu la yaa dikkoon doxee ba ci benn garab, mu daldi fay tëdd, jël ñax mu baree bari daldi koy sotti ci kawam. Xam ne yaa dikkoon ku ko xool doo ko gis, dangay jàpp ne foofu mu tëdd am ñax moo fa sax. Noonu yaa dikkoon xulli ay bëtam, jàkkaarloo garabu daqaar gi, di xaar rabu àll bi ca taatu daqaar ga.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu la mbir mi demee woon. Yaa dikkoon tëdd na ca garab ga, waxtu baa ngi dem, guddi gaa ngi gën a sori. Dem na ba lëndëm këriis ba yaa dikkoon lu muy gisati bariwul. Waaye nag teewul benn yoon yaa dikkoon xippi ay bëtam teg ko ca taatu garab ga di xool bu baax a baax a baax. Waxtu boobu nga xam ne guddi gi xaaj na, dag ya nga xam ne buur Nduruxlaan yebal na leen pour ñu songu dëkkantaan, xam nañ ne suuf sedd na, waa dëkk bi yépp tëdd nañ, ndax boobu dëkk baa ngi ne tekk, dara yënguwul. Ci lañu wàcc seeni fas ngir bañ bur wi, dox ak seen tànk di yot nànk ci biir àll bi ngir tàbbi ci biir dëkk boobu di dëkkantaan, bett leen, taal seen dëkk ba, ba pare rey leen. Waaye bi ñuy dox ci àll bi ba yàgg, kenn ci ñoom am fu mu teg tànkam, benn mbaal daldi koy mbaal aj ko ci kaw garab gi. Bi ñu déggee bruit bi, ñoom ñépp ñu geesu. Waaye bi ñuy geesu di jaaxle, benn benn ci ñoom mel ne ku nekk danga teg sa tànk ca fiir ga, ndax dañoo jekk-jekk di gis kenn ku nekk am mbaal gu la mbaale daal lay aj ci kaw garab gi. Noonu la coow li takkarnaasee, waaye kenn ku nekk fa nga daw jëm mel ne dafa am fiir gu fa tege. Xam ne mbaal ya noonu lay mbaalee benn par benn ci ñoom. Noonu lañu fiiree ñépp ba mu des ñett. Ñett ñooñu nga xam ne ñoo des nag daldi samp seeni xel ngir mën a dellu ca fas ya, jël seeni fas delluwaat Nduruxlaan, ndax mel na ne jekku nañ leen. Waaye bi ñuy daw ci àll bi lañu dajee ak gurubu sordaar, ñoom ñett ñépp ñu taxaw ànd ak jaaxle. Noonu lañu sànnee seeni jaasi, daldi sukk ci suuf, xam ne nag mënatuñoo raw. Gurubu sordaar yooyu noonu lañu récupérer seen arme yi, dal leen di jàpp, takk leen ba ñu dëgër. Noonu lañu demee ca àll ba tam, ña nga xam ne dañ leen a mbaale, ñu wàccee mbaal yi, jàpp benn par benn. Noonu lañ leen jiitalee, daal leen di yóbbu ca biir dëkk ba. Waxtu boobu fekk na waa dëkk bi kenn nelawul, ndax buur Maalik bi ko Yaadikoon waxee li nga xam ne moo war a am, ci la yónni ab géwalam ngir mu yëgal ko waa dëkkantaan. Ba tax na waa dëkk ba nag préparé seen bopp, ku nekk yor sa armu ngir dag yooyu buñ leen jàppul ba ñu tàbbi ca dëkk ba, ñu mën a reyante ak ñoom. Noonu lañ leen jiitalee, indi leen ca biir dëkk ba. Waxtu boobu buur Maalik ak lenn ca waa dëkk ba ak buur Mamadu ak buur Bakari ñépp a nga ca pénc ma. Mamadu génne ab jaaseem, wax nañu tëral kenn par kenn, mu tàggale seen bopp ak seen baat. Bi mu waxee loolu, buur Maalik dal ne ko: "Dalal te nga dencaat sa jaasi ji." Mamadu daldi dencaat ab jaaseem. Maalik dal ne ko: "Yaadikoon mi nga xam ne moo ma wax xibaar bi, Yaadikoon nee na bu fi bakkan rot, nee na ñii ma tëj leen ci koso bi ba keroog muy dellu si lijjanti seeni problème. Kon yéen samay dag, jël leen mbooloo mi ngeen yóbbu leen ca prison ba, ngeen tëj leen te ngeen sàmm leen, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, ba keroog Yaadikoon di ñëw, ndogal lum ciy jël mu jëlal ko boppam." Xam ne noonu lañu jiitalee mbooloo ma, yóbbu leen ca koso ba guddi googu, daal leen fay tëj, teg fa ay sordaar yu doy ngir ñu garder leen. Noonu la waa dëkk ba ku nekk delloo sa kër, sa xel mën a dal, ñu doog di nelaw ba yandoor. Noonu lañu continuer seen guddi, noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Waxtu boobu Yaadikoon fanaan na ci àll bi, bët set jot na ba mu leer nàññi. Guddi gi yépp da ko fanaanee xoole, waaye taxul benn yoon mu gis rabu àll bi muy rëbb. Waaye teewul moo ngi am kuraas, tëdd fi mu tëdd, jël ay bëtam teg ko ci leget gi, xam ne yàgg-yàgg